Bëgg a jël toute invasion, ñu wax ak supporters yi. Grand, ñu laaj la tey noo gisee match bu Sénégal bi tey?
Waaw, match bu Sénégal bi tey, ni ma ko gisee, man kontaan naa ci loolu, ndaxte jeu bi feeñ na loolu. Nañu jàppale booy yi, gunge leen, ñaanal leen bu baax, supporter leen ba fu mu yem nee. Final bi, man gëm naa fii lay des, fii lay ñëw.
Voilà, kon tey jii ngeen gis yéen supporters yi tey ni ngeen jàppoo Ale Casa, ñu ànd 12e gaynde ànd tey, loolu ban impression moom la lay def?
Non, neex na ma trop, parce que lan la, Sénégal fii benn la, waasoo amu fi, Joola, Séeréer, Manja, Njaago ak lépp daal, pël yi lépp benn lañu, ñu ñëpp ay Sénégalais lañu. Kon dañu war a booloo, supporter, gunge, boole xol yi benn daal, def ci benn, gunge leen.
Tey nan ngeen supporter tey équipe nationale?
Tey dañoo dem ba jeex, dañoo kontaan, mais demi finale bay daal.
Ah, demi finale bi nan ngeen xalaatee moom ñu joué ko?
Demi finale bi moom, Aliou Cissé nu mu def nii rek, waaw, na defaat même chose. Kontaan nañ si trop ci changement yi et joueurs yi nu ñu def, nu ñu joué. Kontaan nañ si coupe bi lañ soxla, incha Allah rabi.
Coupe d'Afrique bi tàmbalee ba léegi, 12e gaynde bi ak Ale Casa ñoo àndandoo dem ba Cameroun di supporter sunu Lions yi. Tey loolu ban impressionnement moom nga ci am tey?
Xanaa kontaan rek, kontaan rek, di ñaanal ñëpp affaire yi jëm ca kaw ca kanam, incha Allah. Waaw, ñu gañe.
Vraiment dañuy kontaan, xamuñu sax lu nekk suñu xol quoi. Vraiment dañuy kontaan, vraiment ren moom dañu sonn indi coupe bi. Coupe bi lañu bëggoon mu ñëw, day ñëw forcé, bu nakar day ñëw, bu neexee Yàlla rek day ñëw. Vraiment dañu kontaan, lépp Ale Casa day ñëw.
Kon tey gisoon ne Sénégal dafa jël revanche am ci Guinée équatoriale ci CAN 2012 bi ñu Guinée dooree deux.
Vraiment dafa jël revanche am, vraiment dafa jël revanche am. Vraiment gars dañuy tiitoon bi ma, vraiment Yàlla may nañu ndam bu rëy. Vraiment Yàlla ñu dem final direct, ñu door kii, ñu dem final direct, indi coupe bi
Ci Sénégal ak Guinée tey.
Waaw, tey xanaa sant sunu gaynde yi, parce que wane nañu seen njàmbaarte. Li ñu doon xaar ci moom daanaka tey wane nañ ko, parce que tey jii genre victoire bi gëj nañ koo am jaakaarloog seen i morom yi nga xam ne ñooy Guinée équatoriale nga xam ne mosoon nañoo dóor. Tey jii Sénégal, man gis naa ne fayu nañu te sagal nañu askanu Sénégal.
Tey jii techniquement ak collectivement tey, lan nga gis ne Sénégal moo ko may ndam tey?
Waaw, li ma mën a jàngat mooy tey milieu terrain bi wane na boppam, parce que tey jii boo xoolee ak surtout latéraux yi, ils ont beaucoup apporté à l'attaque. Donc loolu lañ doon xaar ci équipe. Latéraux yi dañu war a yokk doole ci kanam gi, parce que tey football moo demee noonu. Football dafa évolué de telle sorte que doo ne défenseur nga nga taxaw. Saliou Ciss wane na ko ba tey jii, gis nañu que joxe na passe décisive pour bi benn bi. Donc ce qui veut dire les latéraux ont commencé à contribuer dans l'attaque sénégalaise.
Kon tey changement bu teel bi Aliou Cissé def tamit tey, noo koy jàngale? Ndax Ndax dañ doon gis ne daf doon yéex a def changement.
Waaw. Waaw, loolu nit ñi dañ ko doon wax ni que Aliou Cissé du teel a def changement, mais tey jii changement bi mu def teel na te indi na ci sang bu maanaam deret gu bees ci milieu terrain bi ak ci attaque bi, te loolu lañ doon xaaree tey. Te gis nga at changement bi mu def moom moo ñu indi tey ji benn, mun naa ne moo ñu indil victoire bi, parce que teel na def changement yi te changement bi génnee nañu seen
bii bi Sénégal jël, est-ce que bii boobu mën naa na ñàkk bii bi?
Waaw, mënoon na ñàkk, parce que collectivement def ci défense bi xaw nañoo relâché benn instant. Donc ci la adversaire bi profité ci relâchement boobu, ñu daal di attaqué défense Sénégal bi, ñu am ci faay, ñu profité dugal seen bi. Donc merci beaucoup.
Kon yéen a ngi ak seen.